الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد المنان رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi yëkkati ay nuyoo yu tedd di ko jëmal seen jëmm yu sell yi, di leen ziyaara bu baax a baax te di leen baal xaq, leen ziyaare ci weeru màgg wi nga xam ni ci la nekk, di ñaan su borom subhaanahu wa taala lépp luñ ci def Yàlla nañu ko nangul te ful ko, làqal ñu ko foo xam ne yàq du fa àgg. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo yi, di ñaanal Serigne Cheikh Abdou Latif Diène, Yàlla na su borom yokk wér bu baax a baax a baax, guddal fanam lool, mu yàgg ci kanamu njaboot gi, moom mboolem ay rakkam Serigne Cheikh Abdoul Alim Diène ak Serigne Abdou Salaam ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi askanoo ci maam Cheikh Issa, Yàlla na su borom guddal seen fan lool, ñoog doom yi ak sët yëpp. Mbokk yi, ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ak noonu ni nga xam ne noonu lañ ko xamee, moo di dundal weer wu nga xam ne ci lañ nekk, te moo di weeru shahr Ramadan mubarak. Yàlla defaluñu tawfiix daaw ban àndoon ko ak yéen ci àjjuma ju nekk, ñu àndoon ak yéen ci ay waxtaan yoo xam ni ay boroomi xam-xam yoo xam ne woon nañ seen xam ak seen baax, teew nañ seen kanam, jotal leen li nga xamante ni tàngee nañ ko ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci téereb suñu borom bi. Ren jii noonu lañ ko fas yéene baaxoo ko ak baaxoo ànd ak yéen, muy incha allah àjjuma yi nga xam ne moo nekk ci weer wi, àjjuma ju nekk danañ fi amal waxtaan, teewal fi benn borom xam-xam boo xam ne dana waxtaan ak yéen ci lu aju seen diine ak ci seen dund. Bu ko defee ñu jiital ci nuyoo yi nga xam ni moom la ñu war a yëkkati fii al imaam Serigne Moustapha Diène, di ñaan su borom mu sàmm ko lool te dëgëral ko. Di ci teg ci nuyoo yi sunu gan gu baax gi nga xam ne moom mooy agsi te moom la ñu war a seqal jataay bi, Serigne Mouhamad Fall Diène ani Saboor yi, moom kenn du ko présenté, dana ci ñëwaat. Di teg al imaam Baye Serigne Baye Sidi Diène ak al imaam Serigne Cheikh Oustaz, Serigne Oustaz Serigne Cheikh Diène mi nga xam ni moom lañ baaxoo léeg-léeg di ànd ak moom ci waxtaan yi. Di nuyu mboolem sunu sëriñ yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, di sëriñ Cheikh maam Cheikh Diène, sëriñ Xaarim Diène ak sëriñ Abdou Samad Diène. Ñu ngi leen ñaanal suñu borom Yàlla leen dëgëral ñëpp. Di nuyu ñëpp, di nuyu mag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jumaa ji, sëriñ Moustapha Mbaye bu ñu ko tuddee ak sëriñ Bachirou ak sëriñ Abdou Fall ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw nodd yi rek, danañ yóbbaale kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk. Boo ko defee jataayu xam-xam bii nag ñu ngi ko taxawal, ki ko taxawal moo di daayira bi nga xam ne ñoom lañ dénk ñuy sàmm ak ormay jumaa ji, te moo di daayiratu Mawahibou Manaan ci kilifteefu sëriñ Mbàkke Jenn ak sëriñ ak mbooleem jëwri yi nga xam ñooy ànd ak ñoom, sëriñ Moustapha Jenn ak mbooleem jëwri yi nga xam ne ñoom ñooy taxaw liggéey bi te ngi leen fiy gis. Bis yi nga xamante ne du bis àjjuma nag, mu yeneen bis yi, dañ fay amal ay ndogu yoo xam ni incha allah ku fi teew rek da nga fi mën a ndogoo, waaye bu dee àjjuma ji nag dañ ciy dolli ndogu boo xam ne ci ruux lay àjjuma yu xam-xam. Kon dañuy yemale foofu wax ji rek, nuyoo yi képp koo nga xamante ni teew na fi rek, buñ sañoon dañuy tudd aw turam, waaye buñ tuddee kilifa yi rek danañ mën a yóbbaale mboolem ñi fi teew. Bu ko defee mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ni ñu ko waxee, muy ki nga xamante ni moo teew ci suñ wetu càmmoñ, ñu Serigne Mouhamad Fall Diène bàyyi ko Niis. Moom lañ war a seqal tey incha allah waxtaan bi nga xam ni moom lañ war a jëkk, muy waxtaan bi nga xam ne moo jiitu. Waxtaan bi nag balañ cee ñëw, ni nga xam noonu lañ ko baaxoo def rek, dinañ jox al imam Serigne Moustapha Diène mu def joxal ñu ay kàddu ubbi, defal ñu ay kàddu. Bu ko defee def kàddu ñaan yi, ñu daal di door a dugg ak Serigne Mouhamad Fall Diène ci waxtaan bi. Kon sëñ Moustapha, dañ lay jébbal kàddu gi rek, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa al insan wa allamahu albayan wa abdaa bi qudratihi wa iradatihi alkawn. Suma salaatu wa salaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kàddu yi nag kàddu yi sant rek lay doon, mooy sant daayira bi nga xam ñoo taxaw lii. Kàddu yooyu ci yooyu foofu rek lay jëm. Kon ñu ngi sant mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ngir taxawu barab bi nga xam ne suñu borom lañ ko askanale.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm te di leen soññ te di soññ suñu bopp, sama bopp, ñu gën a takkuwaat, gën a jaajuwaat, ndax liggéey bi kat day doog a door rek. Loo xam ne fii rek yaa ngi ànd ak sa ruux fas yi nga di ko liggéeyee, kon liggéey boobu day doog a door rek. Kon di leen soññ bu baax ñu gën a jàppaat dayra bi, gën a jàpponte, xam liggéey bi day doog a tàmbali. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi sant mbokk yëpp, ndax li yombul tamit bi su seen ndogu àjjuma duñu def ay conférence, dañuy def am mbooloo mu takk di leen dogal, loolu tamit xaalis si koy def. Kon ñi ci jàpp ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Mbokk yi ci jàpp bari na lool, lim leen du yomb, fii ba bitim réew am ñu ci jàpp. Kon nag fesal seenu jàpp war na, ndax loolu kat day soññi ñi ci des. Ku ci daw jàpp nga xam ne jàpp ci war na la. Képp ku ñu jox sa alal na xam ne fii rek lañ ko jëmee, jox ko jaam Yàlla yi ak taxawu ci barabu Yàlla bi, loolu rek ko tax a jóg. Ginnaaw cant yooyu tamit ñu ngi sant mbokk yi ñu àndal jàkka ji, Sëriñ Baye Cheikh Diène mi ak Sëriñ Cheikh Diène al imam ak Sëriñ Cheikh Diène oustaz. Ñu ngi leen sant bu baax a baax ci liggéey bi ñu ànd ak ñun, ndax suñ fi nekkul tamit mel na ni ñu ngi fi waxtaan yi tamit ban du tardé. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam ne liggéey bi dañoo nekk ci kanam rek, waaye ñu ne yéen ñoo ci yam àq. Kon ñu ngi leen sant loolu bu baax a baax, di leen gërëm. Ginnaaw loolu ñu ngi sant Sëriñ Mouhamed Fall mi, ñëpp xam ko ci xam-xam ak bu baax, ñëpp xam ko ci waxtaane diine. Kon fi ñuy waxtaane lii du bare bi rek. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci yombal gi mu yombal boppam. Saa yu ko soxlaa mu ñëw dagg ay yitteem, te koor dafa metti, temps yombul, te saa yoo ko woowee ci diine moom mu jóg ngir diine. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal lépp lu mu yéene liggéeyal diine ji, suñu waroon taxaw ko ci barke maam barke Sëriñ Sa ba mu am nu mu ko bëggee. Loolu mooy kàddu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam ngeen ni sunu Borom subhaanahu wa taala bi bindee àdduna dafa am ñaari yu am solo yoo xam ni moom mooy doxal àdduna, mooy tax équilibre, mooy moom lañ mooñe doomu aadama, te mooy aw yaram ak ruux. Ak ruux moom mooy li nga xam ni moom moo koy moom lañ sàkk ci borom nit ki mu sellal ko, mën koo sàmm. Yaram bi nag daa am lu koy dundal, te mooy matière. Matière boobu koy dundal nag mooy lekk ak naan ak leneen ak tëdd nelaw yu mel noonu. Loola nag dana am lu mu ci aajowoo, te moom mooy luy dundal yaram woowee, wàllu liggéey wala yu def yu mel noonu. Bu ko defee tomb bi ñuy wax nag foofu mën na faa dugg, te mooy al infaq fi sabilillah, mooy financé wala joxe wala liggéey ci Yàlla te Yàlla tax. Kon li ñu war a seqal moom mooy al infaqu fi sabilillah, joxe sa alal ci yoonu Yàlla, joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Bu ko defee moom buñ ko joxee dana xam nan lay tërale waxtaan wi ci xeetu joxe yi wiin yaag ku ko joxe lan moo ko ci mën a fekk ak nun koy joxe, ban joxe moo gën ak yu mel noonu yëpp. Incha Allah ñu bokk ko teewlu bu baax a baax a baax, danañ ci am loo xamante ni dana màndal suñu aw mar. Sëriñ bi, ñu ngi lay jox kàddu gi, ñaan borom suñu borom mu may la làmmiñ ñu jub lool te may ñu nopp yoo xam ne dana ko mën a dégg ak xol bu ko mën a taat.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin xaamili risalati rabbil alamin, sayidina Muhammadin alladi aaxa bayna almuminin wa jacalahum mutawaddina mutaxaabina mutakaafilina mutaawinin, wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi axsaanin ila yawmi ba'sil alamin. Bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di baalu xaq ñépp, di ñaan sunu boroom boole ñu jéggal te nangul nu mboolem sunu yëngutu ci diine ji. Di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi nu fi fekk, te mënoon a lim ñépp, waaye nag dañuy jëkkante ak waxtu wi. Kon noo ngi tàmbalee nuyoo bi ci ki ci war a jiitu ba ci ki ci war a mujj, di sàkku ci ñoom ñaan, di xam seen tolluwaay bu baax a baax ci yoon wi ak ci diine ji. Kon ginnaaw dañuy jëkkante ak waxtu wi, comme ni ko Serigne Cheikh waxee rek, waxtaan wi ñu tànn tey bëgg cee waxtaan mu ngi jëm ci wàllu li ñuy wax infaq, mooy joxe, infaq fi sabilillah. Infaq nag buñ ko waxee muy joxe, boo demee ci alquran benn baat la fa am, muy sadaqa. Sadaqa la fa am, waaye benn baat boobu maanaa yi day séddalikoo, mi ngi séddalikoo ci ñi ngi koy jox.
Mi ngi séddalikoo ci ñi ngi koy jox, waaye li ngay joxe alquran toujours sadaqa la koy tudde. Waaye nag am na ci boo xam ne soo ko joxee day nekk hadiya. Sadaqa la tudd waaye hadiya la, moom lay tekki ci maanaa. Am ci boo xam ni boo ko joxee xibatu lay nuyu lay tikki. Xibatu mooy ak may, di al i'anatu muy loo xam ne da nga koo dimbalee nit ki may ko ko. Loolu la sadaqa lañ koy tudde ci alquran ba noppi, waaye loolu la maanaa may làmboo. Am ci boo xam ni soo ko joxee sadaqa lay tudd, di tekki sarax, di tekki sarax. Am ci boo xam ni boo ko joxee azaka lay tudd, sadaqa lañ koy tudde waaye azaka lay tudd, azaka. Am ci boo xam ni saa soo ko joxee infaq fi sabilillahi lay tudd. Kon benn baat bi ñuy wax sadaqa ci alquran mooy séddalikoo ci niwoom ña ngay jox soo ko doon la muy doon. Léeg-léeg nga jox koo xam ni lii addi lay tudd, am koo jox mu tudd sarax, am koo jox mu tudd dimbali, am koo jox mu tudd infaq fi sabilillah, am koo jox mu tudd asaka. Kon ci loolu lañ bëgg a waxtaan. Bu fekkee bi ngay joxe la mu tudd asaka, kooku moom force la, Yàllaa ko waral ci alal yi nit ñi di am, moo xam li ngay bay la wala li ngay liggéey di ko fàggu, te muy lu lew lu baax, ndax inna Allaha tayyibun la yuhibbu ila tayyiba. Li ngay liggéey te muy lu baax lu lew, bu baree day am foofu, bu fa yeggee sunu te muy lu ñu mën a denc, sunu borom da cee waral asaka ci ay jamono ak tolluwaay. Loolu moo tolloog xuz min amwalihim sadaqatan, dégg nga ko, sadaqa la tudd foofu, waaye boobu asaka la. Bu fekkee nag bi ngay yëkkati na nag nga xam ni joxe nga asaka ba noppi, waaye am nga alal nga di ko joxe sëriñ bi, kooku sadaka lay tudd waaye hadiya la. Mooy fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa, kooku sadaka la waaye boobu hadiya la. Gis nga ko, fa qaddimu la wax, hadiya daawuñu ko laaj, dañ ko daa yóbbu, dañ ko daa yóbbu. Moo tax mu ne na ngeen ko, bu ngeen fa demee na ngeen fa yóbbaale, waaye daawul doon lu ñuy jëli. Xuz min amwalihim ca asaka nag moom lu ñuy wër daan ko jëli la, moo tax mu wax xuz. Lii nag moom dañ ni fa qaddimu, moom da nga koy yóbbu, waaye lépp sadaqa la. Xuz min amwalihim sadaqa muy asaka. Fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatan muy addiya. Bii nga xam ne mooy dimbali mooy fa awfi lana al kayla wa tasaddaq alayna. Bokki yonent Yàlla Yuusuf booy ñoo ko waxoon loolu, di jënd ni ko nattal ñu ba pare te nga jàppale ñu nag, maanaam dimbali leen, maanaam boo nattalee kenn bala ngaa nattal keneen cofal defal ki nga nattaloon dimbaleenu ko, ndax loolu moom boobu sadaqa ndimbal lay tudd, mooy nga dimbali sa mbokkum jullit. Fa awfi lana al kayla wa tasaddaq alayna, kon foofu ndimbal la fiy tudd, alhibatu. Bu fekkee nag bii tudd sarax nag mooy wa an tasaddaqu xayrun lakum. Bani Maxsum sax ñoom ñooy sababu aaya bi. Loolu araamaloon riba, ndax dañ leen daan lebal, bu ñu leen lebalee rek ñu néew doole duñ mën a fay, su dig ba jotee te fayuñu, bu doon junni ñun leen kon yokkaat nañ ci weer bi ngeen ci teg 1400. Alxuraan araamal loolu nag ni léegi bu fekkee tum ngeen tey jubal fa ru'usu amwaalikum, li ngeen leen joxan rek ngeen wareen war a laaj, waaye li gën sax mooy wante saddaxoo xayrun lakum, bu ngeen leen ko mën a sarax bopp alal jafar bañ leen a fayu, comme jafe-jafe am na ba mu jot te fayu ko. Kon wante saddaxoo xayrun lakum boobu sadaxa boobu moom sarax la, sarax lay tekki. Alladina yalmizuuna almutawiina min almuminina fi sadaqaat boobu moom mi ngi tekki infaq fi sabilillah, ci jaysul usrati la woon bi danañ ci egg ci kanam, bi yonent bi wootee di laaj ay ndimbal yu ñu cotisé pour dem ci xare bi, ñu ca néewoon doole di indi te lañu indi xaw a ñàkk solo lool, naafiq yi di leen melasiku, di leen ñaawal. Loolu mooy indi wax boobu. Kon sadaxa boobu ñu ngi ko doon joxe ci ñëw leen joxe fi sabilillah pour ñu dem ci xare bi. Kon juróom yooyu mooy infaq, waaye benn baat lañ am ci alxuraan muy sadaxa, waaye nag ci niwoom ñi ngi koy jox lay tuddee ni muy tudd doon li muy doon. Li ko waral nag mooy joxe dafa am solo, ndax Yàlla bi mu programmé yónni yonent bi dafa wàcce ci moom jaamu Yàlla farata yi juróom, ba noppi digal ko xaasatan ni ko guddi gu nekk yow amoo droit ci nelaw bu bët set, del qumil layla ila qalilan nisfahu aw unqus minhu aw zid qalilan aw zid alayhi wa rattil qur'an tartilan. Da koo digal ni ko nisfahu aw unqus minhu aw zid alayhi wa rattil qur'an tartilan. Dafa ko ni amoo droit yow ci tëdd bu bët set, Farata la ci yow guddi gu ne na nga jaamu Yàlla, maanaa guddi gi boo ko xalee ñetti xaaj na nga jaamu Yàlla ñaar yi, bàyyi benn bi. Am yàgg mu ni ko bu la neexee sax tànn nga jaamu Yàlla genn wàll gi, tëdd genn wàll gi. Bu la neexee nga jaamu Yàlla sulus bi kese, léegi bàyyi ñetti xaaj yi. Waaye nag amoo droit ci tëdd bu bët set yow te naafila woo. Bi mu ko waxee loolu nag, ginnaaw bu farataam yi wéyee, si yonente bi di ko def, di ko def, di ko def ba mu yàgg, saxaaba yi nekk ak moom di ko ci roy, daal di koy sartoo nisër ko di ko def comme moom te waru leen. Waaye nag dañ ko def mu nekk sunnatan ci ñoom, di ci góorgóorlu di ko def ba mu yàgg, saxaaba yi commencé am problème, ndax comme amuñu capacité bi yonente bi am, yenn saa yi seen ni ñuy yore seeni kër ak liggéey yi ñuy liggéey, feebar yi leen dara, xare yi ñuy dem, lañuy biddanti, duñ mën a matal di def seeni farata ba noppi di jóg di naafila, di ko def ni ko yonente bi defee, di matale waxtu yi noonu ko suñu borom tënkee. Mën a am ci ñuñ da leen a métti lool nag ci sumb giñ ko sumb ba pare duñ ko mataleeti, ñu yaakaar ne sax bàkkaat na leen ci fekk. Suñu borom wàcc aaya ni inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay layli wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru layla wan nahara alima an lan tuhsuhu fa taba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran wa aqim ma tayassara min alquran alima anna minkum marda wa akharina yuqatiluna fi sabilillah wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Waaye faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata wa atu zakata. Mu wax ni leen gis nañu ni métti na leen lool ci léeg-léeg li ngeen di biddanti ak li ngeen koy jéem te du ngeen ko man, waxtu yi di leen faat. Waaye li ñu leen digal mooy lu leen ci raw na ngeen ko daboo ci seen alal, def leen li ngeen man. Maanaam comme sa métier mayu la nga mën a def say farata ba mat, def naafila yooyu ni mu ware, li ciy manqué dee leen ko mottali ci seen poos. Faqra'u ma tayassara min alqur'aan la leen wax. Li ngeen mën a def rek ta ak heure bi ngeen ko mën a defee, def leen ko mu tolloog seen métier ak ni ngeen ko ci mën a boolee. Waaye nag waqimu salaat waatu zakat, farata su julli juróom moom ba mu manqué, asakay alal ji farata it ba mu manqué. Waaye nag naafila yooyu li ciy manqué moom amul solo, dee leen ko mot. Bu ngeen noppee rek li ngeen desee dee leen ci lebal Yàlla bor, di ko mottalee ci seen poos di joxe. Su ngeen ko defee, ña ko mën a matal fañ ci taxaw di ngeen fa taxaw. Ña ko mën a matal te fekk duñ joxe alal, julli rek la ñuy def ci seen faratay juróom ak naafila waxtu yi ba mu mat, duñ leen raw, ndax li ngeen di joxe Yàlla dina mottali seenu doxin. Léegi nag saxaaba yi nag daal def seen bopp ay taalibe, léegi di liggéey, di dem ci xare yi, feebar yi di leen dal léeg-léegi duñ mën def lañ doon def, léegi la ñu biddanti, ñu tegoo lañ mën a tegoo ci naafila yi, tey def seeni farata ba mat, di nacc seeni asaka ba noppi di joxe nag, pour joxe bi ñu mbëddee ko liy manqué ci taxawaay boobu. Léegi noonu la demee. Nga xam ni soo dee def noonu, ki nga xam ne daa mën a matale farata yi du la rawee dara, lu dul ki nga xam ne daa mën a matale farata yi ba noppi yor alal di ko joxe. Mu mel ni ñi sun borom di wax ni tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tama'an mimma razaqnahum yunfiqun. Ñooñu rek kay jafee jot, mooy ñi nga xam ni dañuy def seeni farata ba noppi di naafila guddi gi ba mu mat sëkk, ba noppi am alal nag léegi di ko joxe. Ñooñu moom la suñu borom yi fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Nee na ñooñu moom liñ leen di fay am xel mënu koo xam. Yàlla nag lu mu natt ba ni kenn mënu koo xam, loolu rëy na. Ñooñu moom neexu ñoo dab. Loolu xam naa mooy martabatu cheikh sayxooxiya, mooy martabab sëriñ. Mooy léegi sa jaamu Yàlla mat ca farata ya, mat ca sunna ya, ba noppi mat ci poos bi. Mun nag loo kooku moom mooy jafee jot. Waaye ku dul kooku, li leen di manqué seen naafila bu ngeen ci boolee joxe du leen wàññi dara. Moo tax nga xam ni nit Yàlla yi nag amuñu moroom, ndax ginnaaw ñoom dañuy def jaamu Yàlla yi ba mu mat, def naafila yi ba mu mat, boole ko ak di dagg buumi gàcce yi. Suñu borom wax ni liñ leen di fay kenn du xam nu mu toll, neexu ñoo jot. Kooku yéeme na. Boo ko xoolee waxaat na ko ci benn aaya ni innal muttaqina fi dilalin wa uyun aaxidina ma atihum rabbuhum wa waqihum rabbuhum ma atihum rabbuhum innahum kaanu qabla zalika muhsinin kaanu qalilan min al-layli ma yahjahun wa bil ashaari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Mooy ñooñu ba tey, mooy way ragal Yàlla yooyu nga xam ni suñu borom wax na ni bu ñu faatoo dañuy noppee gis luy nuroo ko naaj, ci ker yu dëll la ñuy nekk, commencé di récupérer seeni cadeau ci seen borom, commencé di dugg aljana. Te li koy waral mooy lu jiitu loolu dañoo amoon liimaan ak lislaam ak lihsaan ba noppi am alal di ko joxe. Su ko defee loolu mooy martabatu cheikhiya.
Ñooñu neexu ñoo jot. Kon joxe, Yàlla digle na ko ci boole ko ak jaamu Yàlla. Noonu la ko diglee boole ko ak say farata di mat, li nga mën ci naafile nga di ko def ba noppi, li ngay am ci alal nga te ci joxe. Su ko defee moo lay yóbbu fa góor Yàlla yay nekk. Nga xëy ki lay mën a raw rek mooy ki mën a matal sëkk ba noppi du joxe. Digle na ko it ci wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Bi xare jeexee, nga xëy kenn dañuy wax ni laa ikraaha diin, léegi amatul jihaad. Saxaaba yi dañoo futtiku ni ah, kon léegi nañ wuti alal, ndax daa fekkoon ñoom alal ñor leen, ay sàmm, ay commerce. Kon léegi mën nañoo dem toppatoo ji sunuy alal, dajale ji alal, ndax léegi liñ ñu doon laaje alal, infaq fi sabilillah, jeex na. Alquran wàcce benn aaya ni wala tulqu ay bi aydikum ila tahlukati, daal di tudde alal foofu alkande. Ni leen ah, bu leen wuti, bu leen fab seen loxo di ko seen jëmm di ko sóob ci biir alkande. Mooy dem rek di dajale ji alal rek di ko def mu def jal rek noonu ngeen di ko dajale muy bari di bari rek, loolu amul benn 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 mbaax. Su ngeen wutee alal ba am ko, dee leen ko joxe ci yoonu Yàlla wi. Lim ci jubul mooy juróomi joxe yi ma doon wax. Su ngeen ko amee, na ngeen fexe ba la ngeen ci am na cay dem. Waaye bu leen teg défense rek ni xare jeex na rek, infaq fi sabilillahi jeex na rek, dem wuti alal. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, nga xam ni dajale alal ban caa joxe, dugal sa bopp ci alkande la ko tudde foofu. Kon digle na ko foofu. Boo demee it, li lay xamal ni suñu borom li mu yittewoo, yittewoo ko ko jaamu, yittewoo na yittewoo ko ko defal ci bindeefam yi. Ci sóoratul mujaadala dafa am loo xam ne léeg-léeg boo ko defee ci Alquran dafay am sanction bu la suñu borom di teg, mu nekk àtte ba. Waaye àtte yu ci bari bu la koy teg, la cay juddoo ci njariñ, bu ko séddalee ñetti xaaj, moom suñu borom benn ba lay jël jëme ci boppam, ñaaree mu jox loolu ko mbindeef yi. Ci ngay xam ne léegi di def ci mbindeef yi Yàlla ñor na Yàlla lool, te it mën naa jariñ nit. Te mooy kooku waxoon soxnaam ni ko yaag sama yaay laa yemale. Suñu borom ni ko dangaa wax lu ñaaw rek, waaye du sa yaay, sa soxna la. Waaye nag baat bi ñaaw na ñaaw goog, bala ngaa mën a tey séq ak moom, ñett yi nanga ci def benn. Te xoolal ñett yi, benn bi la suñu borom jël, ñaar yi mu delloo ko bindeef yi. Daa jëkke bindeef yi sax ni ko léegi bu fekkee am nga ay jaam, nanga ci goreel kenn, libéré ko mu dem. Boo fekkee amoo ko te am njëgam, na nga ko jëndi ba mu lew ci sangam, nga libéré ko mu moom boppam. Soo ko amul te mënoo ko nag, nga wooral ma ñaari weer yu sësaloo yoo xam ne boo ci doogee bis te tey ko da ngay tàmbaliwaat. Boobu la jël. Soo mënut loolu nag, léegi nga leelal ma 60 miskin. Miskin bu ne nga joxal ma ko lu ko regg bis am mudd. Gis nga ñaari at, ñetti at la ci teg. Ñaari la jëmee ci boppam, benn bi la jëmee ci boppam, ñaari yépp mu jëmee ko ci bindeef yi. Moo lay xamal ni di jariñ jëmee ci bindeef yi, loolu ñor na suñu borom, ndax su àttee mi sax bu koy tëral sanction yi, tuuti la ciy jël, li ci def li ci des mu bamax ko ci bindeef yi. Fa tahriru raqabati min qabli an yatamassa la wax. Fa in lam tajid fa it'aamu sittina miskina, fa in lam tastati, noonu ma ko waxee. Su ko defee loolu la ko wax, na nga goreel jaam, su fekkente ni amuloo ko, nga leel nga wooral ma ñaari weer sax ni mutataabi'ayni. Soo ko amul nag, nga goreel 60 miskin, miskin mu ne am mudd. Ñaari jëm ci mbindeef yi, benn bi rek la ci jël, ndax bëgg gum bëgg kuy dimbalee ak kuy jariñ jëme ci mbindeef yi. Wax na ko it, digle na it joxe ci wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Mu ni lii leen Yàlla jox ba ngeen xas ko yilif, dee leen ci joxe te bañ koo téye, di ko téye, di ko téye ba sukuraat ñëw. Te kuy sukuraat kumpaam day deñ. Sa kumpa deñ, nga gis li joxee jariñ ak li ñàkk a joxe di wàññi, ak ña doon joxe martaba ñañ am. Nga naan saa borom damaa bëggoon nga yeexe ma tuuti, may ma tuuti rek ma delluwaat ci àdduna, kon dinaa joxe, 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 joxe ba dinaa bokk ci saalihiina yi. Ndax booba gis nañ ay saalihiina yu ñuy seen yoo xay martabatul infaq moo leen ko may. Moo waral ñu daaneele ko wa akun mina saalihiin, ndax dañoo jël seen ci gaay ay saalihiina yu baree bare yoo xam ni ay infaq moo leen fa yóbbu. Léegi moo tax ñu ni ko boo ma delluwaatoon ci àdduna, dinaa song la ma amoon, joxe caa joxe, joxe, joxe ba bokk, dinaa bokk ci saalihiina yee. Yàlla ni nag loolu moom xëy waxa, waaye man ku ma xës song duma la bàyyi, faaw dama lay yóbbu. Walan yu'akhkhirallahu nafsan izaa jaa ajaluhaa. Dootul mën a nekk te fekk kumpaam dañ na, mi nga commencé gis njariñul li ko Yàlla waxoon ni ko joxeel balaa dee ñëw. Bi dee di ñëw nag, lim dese woon mu gis ko te joxewu ko, te seen ña doon joxe martaba ña ñu am ay saalixiina yu bari ne ca te joxe may leen ko, mu naan Soo ma bàyyi woon fa sadaqa wa akun mina saalihiina. Waaye walam yu'akhkhir llaahu nafsan izaa jaa ajaluhaa. Yàlla ni ko bakkan moom bu dig ba xasee ñëw, jeex na, jeex na. Kon bi nga ko xamee te demagoo rek lay am solo nga li ngay joxe. Digle na ko it ci Seydina Abu Bakrin Siddiq, dafa amoon doomu ndeyam bu ñuy wax Mastax. Aïcha doomam, yonent bi yor ko. Safwaan ibnul Mu'til seen diggante tuuma dox fa ju bon joxe, seytaane moo ko programmé, dara laalu ca. Ñu di ko wax mu ñaaw lool, Yàlla ñëw miimal ko, tëkku ña ca doon wax, tere ne bu ci kenn waxati. Mastah nag ab laago la woon, ba noppi gàddaay woon na Madina, ñëw ci muhaajirina yi la bokk, di fuqaraawul muhaajirina yi, ba noppi mbokkum Ababakarin Sadiq la. Te Ababakar Sadiq jamono yooyu baytul maal ci loxoom la ne, nga xëy ku mu bëgg a dimbali dana dimbali. Ababakar nag comme moo juru Aïcha te Masta ak mbokk, léeg-léeg mbokk yi day am nu ñuy demee, doon na wax ci problème bi ba fës ca lool. Babakar ni Masta pare na ci man, yi may joxe dootuma ci teg dara ci loxoom, dootuma dem këram, dootuma ko dimbali, ndax ginnaaw moom li ñuy wax Aïcha laal na ci rek, Mastax banaa ko. Aay wàcc ci yonente bi ni wala yaatali ulul fadli minkum wa saati an yuutu ulul qurbe wal masakina wal muhajirina fi sabilillah wala yaafu wala yasfahu ala tuhibbuna an yaxfira lahu lakum. Abubakar xam ni moom la ñuy wax. Yàlla wàcc aaya ni ñi yor ngëneel yi ak xéewal yi ci seen loxo, buñ yokkat, buñ day naagal, buñ dellu ginnaaw ci dimbali seeni mbokk ak dimbali miskin yi ak dimbali fuqaraa muhajirina yi. Te Masta mbokk la, miskin la, muhajir la. Ababakar ni mu daane la aaya bi ni xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen. Ababakar bi mu ko déggalee ni balaa uhibbu, xakay bëgg naa ko ma jéggal. Daan ne ñoo ket yëkkati lu am solo yu néewul sax dafa.